Allo, salaamaaleykum internet Solution TV, ñu amaat mbégte kontaan te fas yéene fi teewaat nuñ ko fas yéene defee, nu ñu fas yéene defee ak yéen saa su ne bu dimanche bu ne ma ànd ak yéen, ànd ak sama ñaari sama oustaz ak soxna Linguère, seen émission bayal bi. Gis neen ni keroog seen émission numéro 1 ñu waxtaanee wàllu divorce yu bëri, maanaam mariage précoce yeeg yooyu. Tey nag ñu war a waxtaane lu am solo, mais laataa maa dugg ci thème bi, damay bàyyi tey la dame à l'honneur d'abord, damay jox Adja Linguère mu nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Aïcha, maa ngi lay ziar. Ba jàmm nga yendoo?
Maa ngi lay fay. Sant, alhamdulilah.
Macha Allah, alhamdulilah. Damay taxaw di ziar sama oustaz, oustaz Habib. Maa ngi lay ziar yow tamit, macha Allah, di la jox sa yéeguwaay. Taxaw di ziar ñi nga xamante ne ñoom ñooy téléspectateur ak téléspectatrice yu Solution TV. Tey nag Aïcha, ñu taxawaat ci émission bayal bi. Mi ngi noonu, ñu koy amal dimanche bu ne waxtu wi tembe su jotee tàkkusaan suuf, ñu ànd ak rek ñi nga xamante ne ñooy askan wi, ñu fas yéene pelloo, macha Allah.
Acca, noonu la Adja Linguère. Waaw oustaz.
Waaw Seyda Aïssa.
Ziar naa la.
Maa ngi lay dellu ziar.
Dellu ziar bi Ñoo la raw.
lool waay. Linguère, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziara. Di ndokkeel ñëpp, di ziare ñëpp, képp koo xam ne mu ngi seetaan jamono bi dimanche heure bi rek. Di nuyu suñuy kilifa yi lu demee ni ki Sanjoogu Soy bu ak Baasan yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen wàcc seen wàccuwaay, di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi. Voilà, mi ngi noonu seen émission bayal bi, dimanche bu jot 11h pile ñu tegal leen émission bi, maanaam waxtaan yi lépp loo xamante ni mi ngi ci mbedd bi rek, loolu la ñuy waxtaanee sur tous les plans. Tey nag Adja Linguère, yaa Oustaz, tey ñu war a waxtaanee lu am solo loo xamante ni jamono ji nii ci waxtu bi tembe la ñu nekk, ndaxte borom kër yu bëree ngi daw, mu ci yaay yi mooy ci baay yi, xale yi ñëpp ngi préparé lépp ci mbedd bi lay xawee. Moo tax émission bayal bi tey fas yéene ci waxtaan mooy maanaam wàccaayu tabaski, lan moo ko lan moo lan la borom kër yi war, lan la jigéen ñi tamit war a jàppale seeni borom kër, naka ak naka lañ war a doxee, lan moo problème bi, fan la jógee, lan moo si doon solution ba lépp mën a oyof ci bopp borom kër yëpp. Tey Adja Linguère.
Waaw Aïcha.
Puisque suñ nee tabaski moom, automatiquement xar la ñu jëkk xalaat. Suñu xalaatee xar, borom kër yi la ñuy xalaat.
Mu ngi noonu. Mu ngi noonu.
Ah.
Mu ngi noonu.
Moo tax balaa ma lay jox, dama bàyyi yow Oustaz.
Aywa aywa aywa.
Yow Oustaz, dañuy bàyyi yow Oustaz.
Mu ngi noonu.
Yow Oustaz, tey wàccaayu tabaski la ñuy waxtaanee. Tabaski, ñu ngi naan farata la, sunna la, ñii ni naan du sunna, farata la. Wax ñu benn 2 minutes lan mooy tabaski exactement laata ñuy dugg ci waxtaan bu baax.
Alhamdulilah soxna Aïssa, ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax a baax, di wax ne ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax am na ñi nga xamante ni fekke woon neen ko daaw te fekke wuñu ko ren.
Wallaay wallaay.
Defaluñu Yàlla li tax Yàlla jëlee leen fi, ñun tamit defaluñu Yàlla li tax Yàlla bàyyi ñu fi.
Wallaay ndeysaan.
Kon bi ñu fi Yàlla bàyyee ba ren ñu fekkee ko, kon dañuy sant Yàlla bu baax a baax, di wala alhamdulilah ala kulli xaal.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Tabaski nag nekk na événement boo xamante ni bu rëy la si ñun jullit, ndax bul fàtte ne sun maam Ibrahima alayhi salaam la Yàlla gàlloon ci loosam tabaski boobu noonu. Nga xam ne mu ngi doxoon ci diggante doomam buñ naan Ismaïl alayhi salaam. Mu nekk événement boo xam ne bu doy waar la, nga xam ne sunna la, wante sunna mu akkada la. Bu ñu ne sunna mu akkada mooy sunna boo xam ne dañ koo feddali, mooy sunna boo xam ne dañ see insister. Loolu la ñuy tuddee sunna mu akkada. Léegi nag sun maam Ibrahima boobu bi nga xamante ni def na li ko Yàlla sant, te mooy dafa géntoon suñ borom wax ko na ko na rendi doomam. Yàlla def mu ñëw si doomam wax ko, doomam bi na ko yaa bunna ya, daal di koy nettali gént gi.
Ndeysaan.
Doom ji na ko yow sama papa, dama bëgg nga def li la sa borom digal, da nga dajee ak man ma nekk koo xam ne sa tëji dooni insha Allah min as-sabirin, da nga nekk, da nga tombeek man ma nekk koo xam ne ku mën a muñ laa, kon defal li la sa borom digal. Waaye Yàlla dénk na ko soxna su baax, ndax ba mu demee si soxnaam waxtaan ak moom ak doom nu mu neexee, soxna si lim ko wax mooy fexeel nga def li la sa borom digal. Kon foofu yéen soxna, yéen Linguère, yéen a ko moom. Mooy que lépp loo xamante ni sa borom kër ñëw wax la ko lu jëm ci lu jaamu Yàlla, dimbale ko nga oyofal ko lépp, nga ànd ak moom ci li nga xamante ni mooy bëgg-bëggam, loolu dina ko yombalal li nga xamante ni mooy mission. Kon loolu mooy li nga xamante ni moo sabab tabaski. Ba yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñëwee, suñ borom na ko toppal sunna si maam Ibrahima, te mooy lii.
Macha Allah.
Léegi nag jigéen ñi tey liñ gën a sonn tey, liñ gën a ittewoo mooy yére bu rafet. Certes loolu Sunnaal leen ko ci mooy nga sol yére bu bees, sunnaal leen ko ci, moo xam jigéen moo xam góor. Te yéen jigéen ñi sonn di sol yére bu bees, yéen doo leen dem ci julleekaay.
Macha Allah, oustaz, foofu da nga fay teg sa baaraam, après dinaa fi ñëwaat. Adja Linguère, foofu côté boobu laay dugg ak yéen tey. Yaa oustaz, waxta wax nañu wàcc lan mooy tabaski, fu mu jógee ba tax ñu naan tabaski tey. Mais dafa mel ni léegi dañ ci boole lu ci bokkut. At bu ne même problème yi, léegi dafay at bu ne day gën di yokku.
Day gën a metti.
Maanaam day gën a jéggi dayoo nuñ ko foogee woon. Suñ nee ren ak daaw a tane ren, saa suñu ñu ni daaw a tane ren. Maanaam à chaque fois problème yaa ngi gën a persister. Lan moo waral loolu, Adja Linguère?
Ah Aïcha, damay kontaan bu baax a baax ci thème bi nga xam ne tey yëkkati nañ ko di waxtaanee wàccaayu tabaski. Macha Allah, muy loo xamante ne rek diis na ci bopp borom kër. Waaye lépp rek ci compréhension la ak xel. Comme ñoom nuñ koy waxee, ndax nag fu ñu jaar ala kulli xaali ñoom ñooy jiitu ñu topp. Waaye li nga xamante ne nag liñ naan sunna la, du farata, du loolu ngeen koy waxee. Macha Allah, li leen war mooy ngeen fexe indi loo xamante ne am gàtt la nga xamante ne dinañ ko mën a jëfandikoo, xéwaloo ko. Waaye nag li ma ci gën a yitteel ci wax ji yépp mooy borom kër gi nga xamante ne xam na li ko war ci bis bi mu def ko. Naam teguñu leen lu diis, waaye ñoom it nañu xam la leen war ak seen waru gar ñu def ko. Waaw, def loo mën, wax loo mën, boo tëddee nelaw. Dañ koy jiin jigéen ñi, waaye góor ñi li ci ëpp ñoom ci lañ.
Yow sax d'accord nga ci loolu?
Loolu Aïcha, du ma ko mës a d'accord. Xam nga maa ngi reetaan déjà Linguère jamono bu nekk Aïcha li problème mooy day attaqué li nga xamante ni mooy borom kër yi.
Commencé waat
Xam nga dafa ne def loo mën, wax loo xam, soo Au contraire, ñoom ñooy pousser góor ñi bañ def luñ mënut.
Boo tëddee nelaw. Am na ñuy poussé wut nag.
Non, si, am na ñu correct.
Am na ñu
ñu normal. Mais Linguère, genre Linguère yi bokkuñu si. Genre Linguère mooy jigéen ñi nga xam ne dañuy sonal seen borom kër yi.
Ñaareel yi.
Waaw, non, du ñaareel yëpp de, am na ñaareel yu sérieux.
Dégg nga.
Man sama ñaareel bokkut si.
Fadjagne.
Waaw.
Ñoom Fadjagne.
Ñoom sama ñaareel bokkut si.
Maa ngi xaar ba nu mu boole ma.
Maanaam li ma bëgg a wax mooy que benn yonentu sallallahu alayhi wasallam dafa wax benn xadis bu am solo te ñoom jëfewuñ xadis boobu, mooy que xar bu ngande, xar bu am béjjën, ñi eew ko si buntu kër gi pour puukariw, loolu du tabaski. Yonentu sallallahu alayhi wasallam dafa ne lam yanaalu llaahu luhuma wala dimaa walakin yanaalu taqwa minkum. Yàlla xoolul xar bi ngay rendi, yàpp bi lu mu bëri bëri, Yàlla xoolu loolu. Deret ji lu mu bëri bëri, Yàlla xoolu loolu. Mais geste bi, acte bi moom la Yàlla di xool, mooy moo am solo. Mooy même bu nekkee benn xar bu mat a rendi, nga ñëw rendi ko ci biir kër gi rek, yow def nga sunna bi nga xamante ni moom la sa borom digal. Léegi nag jigéen ñi, il fallait que ñu comprendre loolu pour ñu mën a dimbale seen borom kër yi. Mais boo yoree ñaari soxna comme man, nga bëgg ne yow di nga jëndal kii xar, jëndal kii xar, certes boo ko mënee amul problème. Mais nag soo ko mënul, bu fekkee da nga dem lebi, sa loxo jotu sa ginnaaw, sa soxna wañ sa loxo ba nga dem def loo mënut, buñ la tegalee añ doo ko añ, parce que da ngay xam ne ngoon jot na, da ngaa war a fay bor.
Aïcha, li tax ma dugg foofu, maa ko def am fu ma taxaw pour ma mën a jàkkaarloog oustaz.
Waaw, Aïcha.
Parce que nag nee naa dañu ne wàccaay tabaski. Li tax ma ne wax loo mën, def loo mën, boo tëddee nelaw, dañ koy ji jigéen ñi. Waaye mbaa yëg nga ni Aïcha, jigéen ñi ci ëpp tey dañuy taxaw taxawaayu borom kër, xëccoowuñu ak yéen galon de. Déedéet, dafa fekk ñu xam lu ñu bëgg, xam ne ñun fi mu ne nii yor nañu njaboot. Bu ngeen mënee dañuy def, bu ngeen mënul dañuy def, ci kaw ñu jàppale leen. Léeg-léeg na nga gis borom kër goo xamante ne wax dëgg Yàlla mi ngi ci biir këram toog, xam na ne tabaski jot na, am na lu ko war, teguñu leen sax charge de. Naam am na lu leen war de, wax naa ko, waaye ndaw si ci boppam dana dem lijjanti kërti kërti la nga yor matul, ñu dollil ca la nga yor jox la, nga mën a yow sam gàtt mën a tabaski. Waaye boo dee jaay jomba ñaaw wala ne man kilifa laa, am na nu ma taxawee, dem ci beneen kër yow fa kuy mu toll na
Par force dama koy Indi
ma mën a waxee, waaw, mu ngi noonu, bâtiment immeuble, ñëw indi sa kër xar moo xam ne ndax da ngeen ne soxlawuñu xar moo xamante ne moom la ñuy wax, geste bi la ñu soxla, waaye indi lu nit mën a teg bët, ñu xam ne lii indi nga xar.
Léegi xar, Linguère, xar bu mat a rendi rek xar la.
Xar bu mat a rendi xar la.
Tabaski rek xar la.
Waaw oustaz, d'accord.
Waaw.
Xam nga xar bu mat C'est-à-dire problème bi du question de xar wala kii wala bu mat ak bu matut.
Ñu ngi ñëw.
Képp ku dem jëndi xaalis moom xar bu mat lay jënd moom. Luy tax ñu naan xar lay jënd.
Wallaay.
Mais pas kuy beeg du ndaw leeg yooyu ne, mais xar bi mooy maanaam geste bi.
Geste bi.
Mais problème mooy geste bi, geste, le geste, comment naka lay doxee. Parce que am na borom kër yu bëri, oustaz, sànq dama fay teg sama, am na ñoo xamante ni, am na jigéen yoo xamante ni ñu ngi nekk ak seeni borom kër, mais ñoom ñoo yar seen xar. Teguñu ko seen borom kër, xaaruñu ko, te dañuy dem sagu dem indi, dem jënd ñëw ne sama borom kër moo ko jënd.
Waaw, léegi loolu ku ko Yàlla mën loo, ku ko Yàlla mën loo, amul.
Yaa ngi
Problème, loolu sunna la.
Mais Oustaz, mais
Xaaral, xaaral ma wax la, xaaral ma wax la, man li yonent bi wax la wala diina. Tabaski, li mu waree góor noonu la waree jigéen. Yow jabar bi nekk si biir kër gi, sa jëkkër yor la. Su nekk yow Yàlla may na la moyen nga jënd xar, da ngaa war a jënd xar, sa jëkkër jënd xar.
Mais am na góor yu ko bëggut.
Loxoy Kajoor day wees.
Mais am na góor yu ko bëggut.
Non, non, amul loxo Kajoor day wees.
Kay.
Seen xalaat ngeen di wax, man diina laa la wax.
Oustaz.
Gis nga sa doom bi nekk si biir kër gi sax, sa biir kër nga yar ko.
Waaw.
Su mënee jënd xar, dafa war a jënd xar, da ko war.
Waaye dama ne la loxoy Kajoor day
Su ko mënul nag, su ko mënul, bu fekkente ne yéen ñëpp mënoo leen ko, yow li nga yor nga indi ko, sa jëkkër indi lim yor, sa doom indi lim yor, ngeen boole ko jënd xar tamit, loolu sunna bañul loolu. Loolu dara nekku ci. Compréhension la. Yow jigéen gi da nga war a comprendre sa jëkkër, nga xam mën-mënam fu mu toll. Sa jëkkër tamit xam ne njaboot moo ko tënk. Te kat bul fàtte ne tabaski benn fan la. Te am na dépense quotidien bi nga xam ne mi ngi ci topp. Te mooy li nga xam ne du la wàcc chaque jour.
Waaye ñun
Courant baa ngi fi, ndox baa ngi fi, location baa ngi fi, te góor ñi si bëri la ñu luyee.
Oustaz, ñun xam nañu loolu. Teguñu leen charge bu diis.
Baax na.
Teguñu leen fardeau bi. La leen war nga yéen a ko wax, yéen a ne sunna la, ngeen mën koo def. Naam, jigéen ji war na koo mën mu def ko, doom ji war na koo mën mu def ko. Li tax ma ne la loxoy Kajoor day weesaloo.
Waaw.
Ndax mënu leen nag, am na ci ñoo xamante ne nee naa du ñëpp, am na ñoo xam ne yàcc mooy seen liggéey. Yàcc ne yasar, jéemuñu leen ak mu ne soxna si mooy yeew xar mi, mooy def lépp ci biir kër gi ngir suturaal borom këram, ndax xam na ni borom këram moo ko war a def. Doole ja nekk fa, waaye da koy def ndax xam na ni sunna la. Ba pare jël xar ma ne sama borom kër a ko yeew. Mun na doon bañ a doon am kuy.
Moom laa la wax sànq Linguère, ne la loolu sunna la, loolu ku nekk mën na ko defal borom këram.
Waaw, d'accord. Mais Oustaz,
Loolu amul problème, ab Xadija la rek ak Seydina Mohamed.
D'accord, tey dina xaw a compliqué, mais Oustaz, problème bi mooy du question de jabar ji yeeg wala ñàkk ja, mais am na borom kër yoo xam ne ñoom ñoo koy imposer. Gis nga yéen la ab chaque fois tabaski dañuy naan toujours jigéen ñi, lu tax jigéen ñi, lu tax jigéen ñi, pourquoi toujours toujours jigéen ñi, alors que góor ñi ci lañ. Parce que tey ji yenn saa tey ji sama borom kër ma ni ko defal loo mën, xar boo ma indil baax na, waaye day naan déedéet. Tey ji oustaz yeew na kuy bu mag, man dinaa fexe fexe ba yeew kuy bu mag. Moom moo koy imposer boppam de, mais pas jigéen ñi.
Mais loolu jom la rek.
Ah.
Loolu jom la.
Loolu ci jom. Léegi nag après dañuy jël faute bi yëpp ne jigéen ñi la.
Nekk boo sañoon.
Waaw.
Góor bu nekk boo sañoon boo jox sa njaboot da nga leen di jox loo xamante ni ñëpp dañ koy xool.
Mais soo ko mënul nag? Waa, dëgg la.
Comprendre nga?
Dëgg la.
Léegi nag moom mi nga xamante ne yow imposé woo ko, moom moo xool jël volontaire boppam dem na moom damay uti lu rëy. Su demee nag bay jéem-jéem ba tële nga xamante ni Yàlla may ko loolu. Lim am tamit mu xam ne loolu la ko Yàlla may.
Waaw, d'accord, loolu bañuñu ko de, d'accord naa.
Kooku amul
Loolu bañuñu ko, mais problème bi mooy indi lebi wala def loo mënul.
Waaw.
Waaw, su fekkente ne
Mooy indi lebi wala def loo mënul pour rien que pour nga ni ma teg, mais dañuy Waaw.
xaaral ma wax la li si yonent wax. Bu tabaski 3 fan la. Jour tabaski ak lendemain bi, après lendemain.
Après sur lendemain, waaw.
Su fekkente ne yow borom kër bi wala yow mi nga xam ne tabaski daf la war, su nekkee ne yow wóor na la la fekk 3 jours yi passé après wala semaine, yaa xam ki lay lebal lan ngeen déggoo, mu wóor na la di nga fayee ko sa salaire. Par exemple tabaski fi mu tombee baaxul. Fayee koo goo nga gis ku la mun a lebal xar, sunna la ci yow nga dem leb, bu weer deewee nga dem fay. Kooku kenn bañu ko. Su nekkee wóor na la am nga foo ko fayee. Li ñuy bañ mooy nga dugg ci loo munut, mu wóor na la yow amoo foo ko fayee, mais bu bëgg a sagal sa njaboot moo tax nga dem def loolu.
Est-ce que xar boobu nga leb pour nga kii te leer na doo ko fay, war nga def naka su dul noonu dem jëndi xar, est-ce que boobu am nga tabaski?
Si, am nga tabaski. Mais nag bor ba yow yaa koy fay après.
Mais xaalis boo xamante ni Mais fekkee xaalis
Su wóoree na la mën nga ko fay rek, kooku nga dem lebi ko.
Waaw, d'accord, léegi xaalis boo koo xamante ni dafa dem
Tey bu fekkonte ne tabaski dafa jot, awma lu ma tabaskee tey, ñu dem ba suba ma am xar, man suba damaa war a rey sama xar pour tabaski, te tey nekkoon tabaski. Bu ma demee suba awma, troisième jour bi ma am xar, dama ko war a rey tabaskee ko.
Xam nga Aïcha, gis nga li ñuy wax ci tabaski diis na. Parce que li tax ñuy wax tabaski, ñu ngi wax sànq, yaa ngi wax li waral tabaski. Ba gàtt moom ñu war ko mi ni indi tëral ko, xéewaloo ko ci bis bi. Gis nga borom kër gu ne da ngaa war a xam ni borom kër nga. Boo yoree kër yor sa ay soxna.
Yéen jigéen ñi xam loolu.
Maa ngi ñëw Oustaz, danga may bàyyi ma wax.
Yéen jigéen ñi yéen a war a xam ne borom kër bu nekk kër borom kër la.
Waaw, maa ngi ñëw.
Sànq dépense quotidien yoo xam ne ni
Di ma bàyyi ma wax nag, Aïcha.
Oustaz.
dafa war borom kër gi après tabaski.
Waaw, d'accord, léegi bàyyi ko mu daaneel ba pare.
Loolu il fallait que ngeen sóoraale ko. Parce que Linguère li mu bëgg a def góor ñi du ma ko nangu. Dama ko bëgg a xamal ne ko góor ñi dañoo daw ba fuuti.
Mais Oustaz, Oustaz, am na jigéen am na du góor ñëpp, am na jigéen ñi nekk seen ginnaaw.
Góor ñi dañuy dañuy suba dem dañuy ngoon. Am na Compréhension, ñu am compréhension, mais bariwul. Bariwul. Genre Linguère gi nag ñoo yàq dëkk bi.
Dégg nga.
Parce que dañuy wax jigéen ñi ba jigéen ñi yenn saa yi ñu def seen bopp yoo xamante ni dama war a am gerefaas, dama war a am tissu bu bees, dama war a am nangam, dama war a am nangam.
Non, Linguère bon conseiller Bon conseiller
Te maa ngi koy wax la.
Aïcha, bàyyi ko, dina daaneel.
Sunna la, sunna.
Paxee dina daaneel.
Sunna boobu nag na nga fexe ba bu mu tas sa farata, bu mu yàq sa farata, parce que sëy farata la, gérer njaboot farata la, dundal sa njaboot farata la. Tabaski benn sunna 3 fan képp la. Boo dof dofloo nag ba mu sunna googu noonu yàq sa farata, kon yow li ñu doon tabax yëpp da nga ko mujjee Bisimilah.
Mën naa ñëw. Macha Allah.
Li nga wax dama ko rafetlu bu baax a baax. Waaye nag affaire bi dina mujjee metti saf sàpp ci biir kër gi. Ndax loo xam ne Aïcha at ba at la.
Waaw.
Tabaski at ba at la. Xam nga korité sax mën nañ na korité la. Garaawul, amul problème. Te lépp rek yéenay dem.
Léegi nag korité boobu moo gën a nekk farata ci yow.
Waaw, bàyyi ma ma ñëw. Maa ngi ñëw.
Bàyyi ko mu
Xam nga nee naa la korité sax korité la. Mun ngeen dem julli ji def li ngeen def. Korité sax te ba muy korité jigéen a ko mus a def.
Ñu gérer ko.
Yéen jéemu leen leen yéen borom kër yi ma ko sañ a waxal. Bu korité jabar ji mooy dang-dangi bokk ci natt yi di takk ndiggam di dem ak a ñëw ngir suturaal njabootam, suturaal borom këram, dem jëndi ay ginaaram, jënd léppam ba mu baax ak ni marché mété ñëw teg. Te kenn du xam ne jabar jee ko def, dañ naan borom kër gi ndax boobu ut na sak ak sutura. Tabaski maa ngi ñëw, at ba at la, maa ngi ñëw. Yaa oustaz, dama ni tabaski maa ngi ñëw, sutura boobu mënta passé ñu suturaal leen ba pare yéen ngeen danga may bàyyi ma ñëw de.
Bismillah.
Damay daaneel.
Bismillah.
Sutura mënta paase nga suturaal sa borom kër la la war nga xam ni war na la, ndax kër ñaar a ko bokk, sëy ñaar la, ndax kenn rek mënul jóg di dang dang ki ci des ne yàcc na yasar. Nee naa tabaski at ba at la nga war a yow sam gàtt di toltolaat di toltolaat jéemoo lenn nga ne yang yangaa la te ñu ngi ko sañ a waxal bañ ne tabaski jot na, waxuma la xaaja guddi gi, fajar 6 heures du matin la ñuy rey xama lañ koy yeew.
Aïcha.
Maa ngi ñëw.
Aïcha.
Maa ngi ñëw.
Waaw oustaz, Daaneel rek, bàyyi ko bu daaneel
maa ngi ñëw. 6 heures du matin la ñuy yeew xar ma di jéem lu ñu mën ak lu ñu mënul, da ngeen naan am nga tabaski ci kaw lépp nga xar mi saa yoo ko mënee fay fay ko. Moo tax ma ni góor ñi dugg leen ci li ngeen mën te ngeen xam ne jabar nawle la. Tabaski teguñu leen charge la ñuy def ci suñu bopp muy sañse ba ak greffage ba ñun ñoo ko liggéey, ñoo ko ñàkk.
Yéen yéen a teg góor ñi am jàmm.
Yéen xel rek lañ leen teg.
Yéen a teg góor ñi saa su
Waaw, lan moo tax lan moo tax lan moo tax nga wax loolu?
Déedéet.
Yéen yéen a teg góor ñi sax.
Mais jigéen dañ ko war a dëggoo.
Yéen yéen a toog nga ne ko Yeewal na ko kuy, kon yow sa jëkkër war fi andi.
Luñ leen ko tegee. Waaye yow léeg-léeg nga xëy yeewu dem.
Oustaz, man ko d'accord.
Xam nga dama la wax ne la dépense quotidien yi nga xam ne dafa war a borom kër. Comprendre nga? Bu fekkente ne par exemple maa ngi denc 200 000, ma toog soxna si na ma gaz bi jeex na, ma dem rocc sa 200 000 yooyu dem jënd gaz. Lendemain ma xëy war a joxe dépense. Dépense amul, ma yëkkatiwaat sa 200 000 yooyu noonu joxe dépense.
Sa wareef la.
Xam nga loolu farata la.
Yaa ko war a
Moom laa la wax may la loolu mooy dépense quotidien bi moo nekk farata bi. Kon tabaski bi nekkul farata.
Dépense.
Sóoraale tabaski benn fan la day jeex.
Waaw, mais pourquoi
Dépense quotidien bi.
Dépense quotidien boobu.
Dépense quotidien bi li ci ëpp jigéen ñee yor kër yi.
Non, non,
Jigéen ñi ñoo yor kër yi, xanaa xamoon ne kaa ma wax la rek.
Bu dee 100, 100 ñett ñoo si yor kër yi.
Ma Góor ñi ci ëpp
Dégg nga mu ni ñett.
100 ñett ñoo si yor
du ma nangu ñu teg ko ci gàll ko ci loosu jigéen ñi.
Ah, baax na.
Góor ñi ci ëpp defatuñu dara.
Jigéen bu njëkkoon dafay mel ni
Jigéen ñi ñoo yor kër yi, jigéen ñi ñoo suturaal kër yi. Bu tabaskee jigéen mooy yeew kër suturaal borom këram, ñu naan moo ko war te góoru ko war te sutura, te du ngeen xam ni dañ leen a suturaal. Lu ngeen bëgg a def da ngeen koy def ci mbedd mi, bàyyi seen jabar yi.
Bàyyil
Seen jabar yi, jigéen ñi dañoo sëy ba
bàyyil benn négatif nga bëgg ko maçonné si góor ñi.
Dinaa ko maçonné ci góor ñi.
Bul nangu loolu. Maanaam benn góor
Jigéen ñi man balaa may bëgg a dee rek ñu ne góor ñi balaa may bëgg a dee ñu ne jigéen ñi.
ne nga ne góor ñi dañoo bon. Xam nga Dama la jox misaal na la yow Linguère, certaines jigéen ñi, maanaam yow comme genre, mais am na ñu mel ni genre Aïcha ñoo xam ne sonaluñ seen jëkkër yi si dara.
Kon genre yi mel ni Linguère yi man daal.
Genre ñu mel ni Linguère ñoo teg seen jëkkër yi fitna.
Ñaareel yi.
Non, non, pas ñaareel yi.
Ah.
Non, non, mën nañ
Xamul sax fi muy waxee.
Moom ñaareel yi mooy fii, moo tax mu ñu jëlee ñaareel yi.
Non, non, pas Man sama yaay ñaareel la, man doomu ñaareel la. Yaa ngi dégg?
Yow Dama la fàtte.
Mais pas ñaareel yi. Mais dafa am jigéen ñoo xamante ne sama yaay ñaareel la.
Sa yaay lan la? Oh, dama la fàtte, xamoo ko.
Ak madame Tunkara ñaareel.
Ba pare man ñaari femme laa yor.
Dégg nga lii.
Voilà.
Xam nga neex na ñoo jubóo de.
Dama la bëgg a wax ne Voilà, non.
Damaa jéggul rek.
Parce que waa d'accord, léegi dañuy revenir un peu ba tey. Tey bayal bi la, comme ni ñu ko waxee rek, waxtaan la, wax sa xalaat rek, wax sa wa lu nekk si main yi, maanaam lu nekk si xel yi moom rek la ñuy génne ak lu ñuy gis toujours quotidiennement, ñu koy dund saa su ne. Parfois nga ciy gis la naqari, yenn saa nga ni comment naka la mbir mi mën a demee, parce que toujours ça exagère, comme sànq nu ma ko waxee tey jii. Tey peut-être dans moins une semaine et quelque ñu war a tabaski. Tey jii jamono jii nii, comment naka la nit ñi war a dundee? Ja ren xam ne tabaski bi moom dina xaw a yéeme. Ndax dëkk bi moom fu mu tombeel ak remaniement yeeg, defaraat xoolaat yeeg yooyu noonu, maanaam l'argent ne circule plus comme avant. Xar yi nuñ ko doon xaaree heure bii nii daanaka gisuñu ko. Léegi nag ñu gis ni am na yenn borom kër instant bi jaaxle nañ. Quoi qu'on puisse dire, parce que da ngay dox ci mbedd bi nga xool benn borom kër, xam nga ni carrément problème moom xar instant bi naka nekkul.
Nekkul.
Léegi ku jigéen ki moom peut-être am na jigéen ñoo xamante ni du ma ne ñëpp, ñu ngi teg pression ñooñu. Certaines nag ñu ngi trouver d'autres solutions comment faire. Léegi nag problème bi exactement, léegi nag problème boobu noonu lan mooy war a doon solution bi?
Waaw.
Carrément.
Lépp loo gis Aïcha dina am solution. Dina am toog waxtaane ko. Lépp ci mujj ga toog waxtaane ko faw mu am. Waaye nag lépp li ko sabab wax naa ko léegi te ñoom duñ ko nangu, ñoom góor ñi. Man kolewu ma leen motif. Mais ñoom dañu war a xam ne jigéen ci boppam suñu borom da koo dara jaal. Daf koo màggal. Ñoom duñu nangu, toujours dañuy siisu di xëccu. Xam nga tabaski bu jotee rek ñu xam ne tabaski jot na Aïcha.
Parce que borom kër gu ci nekk, ni nga ko waxee, da ngay gis kuy dox sax di waxtu di dem ndax ma ngay xalaat am xar. Moo ne sax suñu borom ci benn côté wàccel na ko, ndax am na jabar joo xam ne am na yërmandeem. Ñoom dañuy teel a préparer seen xar, teel a préparer seen njaboot. Waaye boo nekkee borom kër, Yàlla nattu la ci lu mel ni ñaari soxna. Yàlla mooy defar ay mbiram. Ki nga war a jël, faaw nga jël ko muy sa ñaare. Waaye yow na nga xam la la war. Bu tabaski jotee, nga xam ne lii tabaski la, lii moo ma war ci sama njaboot, ma di ko def. Ndax nag ndey ji ci kër gi du la xaar ci dara. Ndax bu doon góor ñi dañuy toog di leen xaar, kon jigéen ñëpp tardé nañu. Li tax nee naa la sànq, li tax nit ñi di jóg di ban góor ngay, am na góor ñoo xam ne bëgguñu seeni jabar di bokk nat, bëgguñu seeni jabar di liggéey, wax naa ko fi keroog. Te li ñuy def lépp pour suturaal leen. Bari na ci borom kër yoo xam ne bu ñu yeewoo fajar, nga gis xar mi ñu génne ko, bu ñu ko génnee xar mi day toll nu ko neex, tiitaroo wuñ ko, mais xar mi dañ ko teel a préparé. Te ki ko préparé mooy kan? Mooy ndey ji ci biir kër gi, soxna si ci biir kër gi. Kooku am na jomam, ndax xam nañ jëkkëram même bu néewul doole, li mu yenu yëpp dépense quotidienne la ñuy wax. Dépense quotidienne bi jigéen ñee koy def. Fajar ngeen di xëy xëy dem liggéey, bàyyi njaboot gi tëdd. Jabar jay daw nekk ci marché di dang dangay. Boo xëyee juróom-ñaari fajar, yaa ngi gis jigéen ñeeg paan yi ci seen paan ci biir kaar yi, ñuy daw di dem. Li ñuy daw lépp ci at ba tabaski jot dañuy taxaw, préparé nañ ko, xaaruñu leen ci dara. Wàccaay tabaski ci boppu borom kër.
Linguère, at bi yëpp dëgg la, jigéen ñu jàmbaare ñu ngi fi. Fajar boo jógee ja war a dem jàkk ja.
20 jigéen ngay gis, 22 góor par
20 rek ngay gis ñu gàddu seen paan di dem marché. Kooku kenn werantewu ko. Mention très bien jigéen ñi. Mais dama la bëgg a wax ne li ñuy préparé lépp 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 seen natt yooyu noonu, xam nga li ñu koy ci lan lañ koy Ci yére.
Ci lan, ci lan?
Yére.
Waaw, mais nit
Ci yére, dafa ndànk rek, dafa ndànk rek.
Bàyyi ko mu daaneel.
Dafa ndànk rek, ci yére. Déjà am na yow loo xamante ni moo gën a nekk priorité yére bi ngay sol.
Mooy lan?
Dëgg la, yére bu bees, mais pourtant mën nga am yére bu bees boo xamante ni du cher. Moins cher nga am yére boo xamante ni tey am na tey yére yoo xam ne 30 000 maximum. War nga mën a sol yére bu baax. Léegi nag nga bëgg def sa yére bi par exemple 80 000. Yaa ngi dégg? Dem jënd mètre 20 000 wala 25 000 wala 30 000 bu pare bëgg fay ñëw pour mu ñëwlu. Gerefaas bi ñëwagu te yéen da ngeen bëgg gerefaas.
Mais oustaz, soo yoree sa Yeneen i bés bi dañu war a sañse.
Dafa ndànk rek. Dafa ndànk, bu fekkente ne Li la sa diina sant.
Yenn bés bi dañu war a sañse. Waaw.
Inna Allaha la yansuru ila ajsamikum wala ila zuhurikum walakin yansuru ila qulubikum. Seen sañse yu rafet, Yàlla soxlu loolu ci yéen. Xam yonent bi loolu la. Sañse yi, Yàlla xoolu ko, soxlu ko. Mu ne geste bi ñuy def pour tabaski rek, mu ne moom loolu moo ko si yitteel. Mooy seen xol yi nga yëg ne yow tabaski nga. Da nga wax sànq ne jigéen boo xamante ni dafa dem jënd xar mu baax, yee ko pour sagal borom këram. May la loolu, jigéen bu ko defee def na li ko war. Parce que jigéen mooy yaay, mooy fondement wu kër. Jigéen lépp lu mu def warul xaar ku góor ki. Certes ku góor ki lépp lu jabar ji def mu waroon ko, dafa war a jàkkaarloog moom, remercier ko, wan ko ne ko li nga def man la waroon, yaa ko def.
Xam nga suñu borom man dama bëggoon ñu taxaw fenn ci benn point.
Dafa ndànk rek Dafa ndànk rek
Maa ngi ñëw, dama lay bàyyi nga yeggale.
Waaw, bismillah.
Am na foo bëgg nga taxaw fa. Gis nga Yàlla subhanahu wa taala, kenn werante wu ko, rabbi samawati wa ma fil ard, kenn werante wu ko. Li mu soxla ci bis bi, deret ju tuuru, nga def li nga xam ne moo la war. Tëral nga sam gàtt, li ñu soxla woon def nga ko, kooku passé na. Dama bëgg yéen góor ñi ngeen teggi seen bët ci jigéen ñi. La ñuy sol ak di ko def seen bopp, di ko def, ñoo ko ñàkk.
Ñoom loolooy seen problème.
Non, non, non,
Loolu buñ ko def
Góor ñi
loolu problème mu góor.
Ah tey, parce que am na
Am na ki nga xamante ne am na ki nga xam ne mu ngi taxaw
déedéet.
Lu muy solo.
Am na ki nga xam ne mu ngi taxaw di inciter jëkkëram pour mu utal ko yére bu mu sol. Ma ne la loolu nekk sunna, lii njëkk a nekk sunna mooy gàtt bi par exemple.
Waaye yow góor ñi yéen bu ñu sañsewul nag, yéen ngeen jéggaan ñu fi uti seen morom.
Dafa ndànk rek. Dafa ndànk rek. Dafa li ngeen xaaral rek. Non, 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 non.
Ah, il faut ñu wax ko nag, dañuy laal góor bi.
Non, non, dama la bëgg a wax tey tabaski lan mooy solo si rek moo am solo. Man waxuma yéen seen bëgg-bëgg. Man lii diina santaane, man loolu lay wax.
Waaw,
Yéen nag seen bëgg-bëgg soo leen ko defee loolu amul problème.
Waaw, mais kooku
Soo leen ko munee.
Waa léegi
Xam nga dafa sànq, dafa wax sànq ne yor ñaari jabar ba pare bëgg yow fii benn, yow fee benn. Ma wax naa la sànq si biir wax na la loolu du sunna. Tey bu ma yoroon 10 jabar par exemple, diina mayoon ma ma yor 10 jabar, xam nga ñeenti jabar la ma may, ma yor ñeenti jabar, diina man may ma man ma am benn gàtt par exemple, benn gàtt boobu noonu mën naa koy rey si biir kër gi. Ñun ñëpp ma indi sama njaboot gi yëpp ñu bokk. Xam nga yonent sallallahu alayhi wasallam bi muy tabaski, ñaari xar la rey. Benn bi mu ne moom ak njabootam, benn mu ne xeetam bi nga xamante ni du ñu am xar. Kon yonent moo gënoon a xam xeetam.
Reyale na ñëpp.
Voilà nan leen mel. Kon yow mi nga xam ne amoo xar, ngelawaay bul teg sa bopp pression ba tax nga dem dugg ci loo mënut. Waaye na nga xam ne Yàlla moo la wërsëgulul pour yow nga dem jënd xar. Parce que li tax tabaski fekk na la fi, am na ki nga xam ne tabaski mu ngi ko fekk, buñ ko waxoon nga tabaski ak nga wér, mooy leen ma wér moo ma gënal ma tabaski.
Dañu ñaan Yàlla ñëpp wér.
Dafa ndànk rek, loolu coobare Yàlla la. Te ñu ngi tëdd si hôpital yi. Li ñuy jëndee xaru tabaski tey boo leen ko joxoon ñu fajoo ko moo gën. Yow na Yàlla bu la mayee wér, nga am wér ak wér le. Kon góorgóorlul ba bul dugg ci loo mën.
Waaw, d'accord nañu ba tey, d'accord nañ ci li ngay wax, expliquer noonu yëpp comprendre nañ. Suñu borom li mu santaane dañ ciy ànd ak moom à 100%. Nee naa la li nga xam ne ñun moom moo yéen xam nga da ngeen ne wax naa ko sànq, xar mi faw mu am ala kuli ali, day metti rek.
Ñaari jabar ak ñetti jabar ak ñeenti jabar, wax naa ko.
Maanaam
Léegi danga may bàyyi.
Maanaam daal li ngay
Loolu du sunna, ñaari xar yi du farata.
Da ngeen di dugg ci li ngeen mën, wax ci li dugg ci li ngeen mën, def li ngeen mën.
Yow jabar ji, yow sama soxna, yow.
Waaw.
Soo mënee jëndal sa bopp xar, nga jëndal sa bopp xar, sunna la. Man ma mën a jënd xar, jënd xar sunna la. Sun doom bi si biir kër gi su mën a jënd xar, jënd ko sunna la.
Waa léegi waa oustaz, waa d'accord oustaz Oustaz li nga d'accord léegi problème bi lan la?
Yéen ku leen bàyyi du ngeen jënd dara. Ñii ku leen bàyyi duñ jënd dara.
Daa mel ni léegi li Yàlla wax oustaz
Liggéey lan la góor ñi def?
Góor ñi dañu te jigéen ñi dañoo sonn, jigéen ñi dañoo sëy ba naax ci kër yi.
dañuy côté boobu.
Bu tabaski jotee ñooy jënd xar, ñooy solal seeni doom, ñooy
Aysa, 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 waxal.
D'accord.
sañcee seen bopp. Waaye ñun jigéen ñi bu ñu soluwul defaruñu, ngeen bàyyi ñu fi seeti keneen.
Wax nga dëgg, dëgg la, dëgg la. Léegi man
Ah waaye tam nag.
Nan ngay demee bisu tabaski ngay bàyyi sa famille di dem?
léegi waa d'accord, xam nga li des bëreetut. Léegi da ba tey rek damay ñëwaat problème bi fan la exactement? Parce que tey jii nee na ci góor ñi.
Ci borom
Waaw, xam nga problème fan la, Aïcha?
Parce que oustaz waa xaaral rek. Problème bi fan la, maa ngi ñëw sama laaj. Maanaam tey jii suñ nee tey jii wax nañ Yàlla wax ci tabaski, li war a tabaski et tout wàcce.
mu ngoog.
Mais léegi ñu ni tabaski du farata, sunna la. Léegi nit ñi daa mel ni léegi li waxi Yàlla bi, waxi Yàlla dañ ko jël teg ko fële.
Dañ ko teggi teg ko fële. Exactement.
Léegi ñun suñu jëfin ñun loolu la ñuy doxalee bugg imposer ko tabaski bi.
Merci.
Léegi loolu lan moo ko fi indi, lan mooy problème bi exactement ba loolu ñu war a teggi sunna bi, ñun indi suñu bëgg-bëgg teg?
Yow Oustaz, aywa, delloowaat naa la kàddu gi, aywa.
Léegi Aïcha, Aïcha, xam nga Yàlla lépp lum ñu digal, ker bu ñu wàccee ànd bi ñu Yàlla teg rek, teg suñu bopp fitna.
Oustaz.
Yàlla moo ñu gën a xam suñu bopp. Inna laa ya'lamu maa fi sudurikum. Ji nga li nekk suñu xel yi te xalaatu waxaguñ ko nit sax, Yàlla moom moo ñu ko gën a xam. Kon Yàlla bu la bindee tracé la, tegal la benn vie quotidienne na la jaaral fii. Ker boo wàccee tracé boobu rek da nga indi sa bopp problème. Ñaareel bi mooy que jëkkër ak jabar bu fekkente ne ñu ngi waxtaan seen biir kër gi, ndaw si am compréhension, ku góor ki am compréhension, mu xam jëkkëram lan la mënee ak fi mu tëlee, ndaw si xam ne sama jëkkër lii la mën, lii la tëlee, ñoom ñaar ñu waxtaan ci ba déggoo, defe naa jafe-jafe warul am si seen diggante.
Léegi nag
Mais bu fekkente ne da ngay déglu genre Linguère gi, tabaski dama war a am ñetti sañse, dama war a bii laa war a lakkee, bii laa war a toggee, bii laa war a nuyu ji sama goro. War neen sax ñëw parce que ñoom déjà ñoom ñu ngi indi yeneen clan si biir tànku njëkkeeg tànku goroog xawma lan ak lan si biir xaru tabaski.
Di lii laay waxati, lii laay waxati, lii laay waxati. Ah oustaz, ah yaa ngi dugg nag feneen,
Xam nga déjà boobu beneen sujet la boo xamante ni yéen jigéen ñi yeneen ko indi te loolu tas na sëy
Loolu tamit wax la, loolu
yaa ngi ubbi nag beneen porte.
te tas na sëy yi,
yëpp ci wax
Yaa
tas na sëy yu bëri te
tabaski
oustaz, yaa ngi ubbi beneen porte, yaa ngi ubbi beneen porte.
loolu nekkul sunna du dara.
loolu yëpp oustaz
Lépp ci
Parce que loolu
parce que yëpp ci
biir tabaski la.
yëpp aada la, aada bu ngeen
biir kër
Xam nga nag li may wax nag, ku la ñee du la dolli.
andi la,
Yéen góor ñi da ngeen ñoo ñee iñaane ñu.
aada bu ngeen indi la. Xaaral ma wax la, non non, dama leen bëgg
mais
Tabaski ci la sëy yëpp
dimbale.
loolu oustaz d'accord.
di yëngoo. Aïcha, tabaski maa ngi ñëw.
Linguère, Linguère, dama leen di dimbale, dama leen di dimbale.
Dégluwante.
Gis nga fi nga
Xaaral ma eggale, xaaral ma eggale, dama leen di dimbale.
D'accord, nañ dégluwante rek.
Linguère, dama leen di dimbale. Xam nga tam bëgg leen dimbale. Loolu ngeen def farata nekkut farata la.
dimbali seen bopp.
Xam nga tax nekkut farata? Bëri na sëy yoo xam ne tey goro yi njëkk yi tas neen ko ci loolu. Ak yéen ñi nga xam ne yeneen sëy bëgg ko def farata te du farata, ma bëgg la dimbale na la loolu bokkut ci tabaski. Pour nga noppal sa bopp, xam nga tabaski lan la? Soo rendee sa xar ba pare, nga jox sa njaboot ñu lekk ba ñëpp yëg ne lekk neen, li si des nga saraxe, nga saraxe.
Waaw, li ci des nga saraxe.
Lii mooy tabaski. Leneen loo si def lu dul lii, defoo li la sa diina sant.
Yéen daal xam nga lu ma fi mu ne nii.
Léegi d'accord, ñun fu mu ne nii oustaz, xaar xaar, baal ma Linguère, fu mu ne nii oustaz, man li ma laaj ba tey daa mel ni kii ba tey ñun ñu ngi ci gaamu diine bi de.
Si.
Diine la ñuy doxee. Ñu ngi ci gaamu, mais man instant bi man damay doxee gaamu génn ci maanaam diine ji. Man instant bi foofu laa bëgg, lan mooy, c'est quoi le problème? Ñun instant bi génn nañ ci gaamu diine parce que ñëpp xam nañ li diine wax, c'est-à-dire ku ki defat ku deful ñëpp xam nañ diine lii la wax. Mais ñun ñoo jël diine ba teggi teg na leen. Te soo seetloo tey jii soo nee Yàlla par exemple mu ne la Aïcha del muuru, Aïcha muuruwut, mu ngi nii.
Aïcha.
Nii la ñu yóbbee suñu bopp, du teg suñu fitna saa su ne.
Ngo
Non, dëgg la de.
Maanaam soo teggee wax Yàlla rek, leneen loo tegu rek sa coono lay doon.
Coono nga indi.
Maanaam coono boobu ñun noonu la ñuy dundee, mais lan moo waral coono boobu ñun ñu war ko mun a imposer sa suñu bopp? Lan mooy problème bi? Góor ñi parfois, comme oustaz li ma waxee sànq, am na fu ma d'accord ak moom. Oustaz parfois ne dit toujours pas que faute bi jigéen ñi la, jigéen ñi, jigéen ñi.
Non, waxuma
Xam nga tey
baax na.
mais jigéen ñi ñoo indi charge bi yëpp.
xaaral xaaral rek, baal ma rek. Non, xaaral rek, baal ma rek. Parce que du soo gisee ma ni jigéen ñi pour ñi nga xamante ni waxuma pour ñi nga xamante dañuy jàppale seeni borom kër. Maanaam pour ñu jàppale même de ñu ngi jàppale seeni borom kër de. Mais peut-être avec la manière ou autre. Mais toujours soo nee jigéen moom ñëpp ngay wax. Mais problème bi mooy oustaz, parfois daw responsabilité bi ngi fa. Parce que tey jii comme ni nga wax sànq, nee nga ay tànk njëkkee tànk kii ak yooyu noonu. Wala soo reyee da ngay sa borom sa njaboot suñu lekkee ba suur nga jéggi xaw ma maye. Tey jii yéen ñi borom kër soo naree def loolu sax da ngay gis ku jigéen gi am benn tànk mu génnee di maye sa ngeen ko lu tax ngay maye sama xar.
Waaw, gis nga li ci ëpp Aïcha, li ci ëpp
Non, maye ak sarax nekkul benn.
Non, maanaam saraxe maanaam noo ko tuddee noonu rek.
dinaa la bàyyi nga wax, dinaa la bàyyi nga wax oustaz.
Bisimilah, bisimilah.
Gis nga li nga naan lan mooy problème bi, des fois dañu indi diine teg, pourquoi ñu génnee diine? Lépp toujours borom kër yi la.
Comme?
Waaw, ndax nag benn jeeg buggul tabaski jot. Ndax nag da ngay gis fu tabaski jotee ni mu mettee. Da ngay rendi sa xar nekk fay fees. Su ngeen toggee ba bu ngeen feesee ba pare, nan ngeen di def? Ndawal gi da ngeen koy jébbal jigéen ña ña nga ca waañ ba. Ñoo ne ca waañ ba, ñooy togg, ñooy nekk ca saxaar sax. Ñooy yëkkati, ñooy teg ba mu ñor ñu jox leen. Yéen bu ngeen reyee seen xar ba rende ba pare, jéggi ngeen dem toog. Lépp soxna si moo koy liggéey ci biir kër gi. Mais pourquoi nag ngeen jël coono bi ak toor bi bëgg ko teg ndaw si ci biir kër gi? Yàlla li mu digle, yéen borom kër gi yéen ko njëkk a teggi teg fële. Jigéen ñi lu ñu mën def nañ ko. Ki togg ba dee nekk ca waañ wa añee ba pare tal na leneen. Gis nga la mu xotti sañse ko, defaru ko ngir njabootam, mun na ko bañ a solde ci bis bi, waaye nag dafa nekk ak ay nawleem. Ndax li mu mën moom ma ngi koy def, dajale na mu am kës tuutam ak peppam, moom moo sañsel boppam, moo xottil boppam. La la war yow muy sa wareef mooy gàtt ma nga xam ne moom nga war a def, mu rëy mu gàtt mu tuuti, kooku yow yaa ko indi def ko. Kooku lu la war la yow bopp borom kër, naam boo ko mënulee sa soxna def ko, waaye sa soxna bi nga xamante ne moom li ci ëpp moom moo koy liggéey, garder ko teg ko, bu ko ñee bu ko sonal, sa bët bi da nga koy teggi ci sa jabar, ndax la mu ci ëpp muy defal boppam moo koy defal boppam. Benn góor joxalatul jigéen, benn góor defalatul jigéen. Tabaski coow li li muy bari bari, ndaw see yor kër gi, mooy solal xale yi, mooy xar ma bu ngeen ko indee soble yee nga tege, ku jënd soble ya, saako soble ya ak pomme de terre, ndaw say dang dang dem dugg génn te lépp. Xam nga danga ne sànq lemum xar boo paree mën nga ko fay, di ma may ma ñëw de. Lemum xar boo paree di nga ko fay. Waaw, dina may na la boo paree nga fay ko. Waaye ke moom dana dem ñaq jëndi kaas ay soble mag yàpp doo ko rey toog kese te doo am loo ko boole lekk ko. Te la ci ëpp jabar jaa ngi koy def. Kon nag la de la deñ ca diine ga.
Xam nga sànq wax naa la ne xam nga sànq wax naa la ne bu fekkee ku góor ki dooleem mayu ko, ndaw si bu amee compréhension dimbale borom këram, kooku du puukariwu.
borom kër yi Ma ne
Kooku du puukariwu. Dama ne la góor bépp xar defe naa moo gën a seer soble, moo gën a seer pomme de terre. Ki dem ba jënd xar, kon defe naa pomme de terre waru nekk problème. Jigéen gi nag bu amee fullaam wala mu am moyenam ba dem jël xaalisam jënd pomme de terre dem def si pour participer, kooku du dara. Léegi wax naa ne la problème bi mooy que ñàkk waxtaan si biir kër yi.
Ñoom Oustaz, xam nga mooy seen problème yéen góor ñi.
Waaw, gis nga mënuñu maanaam wax pompiteer, xam nga ñoom la ñu am problème. Déjà pompiteer la ñuy wax, amuñu njëg gi.
maanaam C'est-à-dire ñoom participation bu ñu def lu ndaw lu ne dañ ñu koy xeebal. Alors que ñu xeebuñu ko. Problème bi loolu la. Deuxièmement, Oustaz, xam nga da ngeen ñu xeebal as pomme benn pomme
Déedéet, Déedéet, Aïcha, Aïcha, benn góor sa jabar du la dimbale ba pare nga di ko xeeb. Au contraire, da nga ko war a jaajëfal. Ndax waru ko yow la war.
Góor yi tey Sikk. Góor yi tey Góor yi tey yi.
Waru ko yow la war. Sa jabar dem def ko.
Ci góor ñi normal
Góor yi tey yi.
Ndaw da nga ko
ci góor ñi normal ñi.
Góor yi tey
Mais Oustaz, damay revenir sànq si affaire sa beeg yooyu. Sànq dañuy waxtaan ci avant kii yu tax nga ni ma tabaski ku am loo sañse da nga war a sañse taaral bés bi. Wane kontaan.
Waaw, dama ne la dama ne la maanaam dama la wax ne la sañse bi sunna la, ndax sunnaa leen ko.
Donc
Dama ne la yéen jigéen ñi sonn si sañse pour doo leen dem julli ji.
Mais pour
Te pourtant yow jigéen bi, même bu nekkee da nga indisposé, sunna la ci yow nga dem place julleekaay ba nga julli ji, nga sañse sa yére bu bees bi. Mais yéen seen yére bi tax ngeen di jënd tabaski, soo leen ko sol sur tabaski.
Pour sañse la.
Mais dañ ko mais dañ ko sol.
Non, da leen ko sol,
Waaw, da ngay sol.
Heure julli bi lañ ko war a sol.
Yaa alaaji ngeen photo.
Heure julli bi lañ ko war a sol, dem julli ji.
Déedéet, heure julli gi amaan na ñun sañse
Yow diine nga may laaj, diine nga may laaj wala yow sa bëgg-bëgg nga may wax? Léegi yow xaaral, yow diine nga may wax wala sa bëgg-bëgg?
Dama ne la.
Non, diine nga may wax wala sa bëgg-bëgg?
Waaw, xaaral ma ñëw.
Sa bëgg-bëgg nga may wax, man diine laa la wax. Diine li mu indi mooy jouru tabaski nga sol sa yére bu bees bi dem julli ji.
Waaw. Waaw.
Sol ko dem julli ji.
Waaw.
Soo ñëwee nag, bu la neexee nga summi sa yére dem nekk sa
Xam nga yow da ngay attaqué jigéen, te bu la jigéen tontoo nga ne déet, te duñ ko nangu. Da nga ne li diine wax nga wax, war na mën a dem julli solo ba rafet, mais jigéen du ko def, mënu koo def. La mu warul mën a sañsee, mën na sax moom sañ sollee ko sam toog, moom xotti la yow jees neer bu baax ngir sagal la, suturaal la, nga dem julli ji te kenn du xam ne ci sa poche la génne.
Waaw, wax naa la ko.
Waaw, d'accord naa. D'accord naa ba tey ci li nga wax na bi lay, d'accord naa ak yow, mais dama laa bëgg a wax ne yéen góor ñi bàyyi leen teg seen bët ci jigéen ñi.
Li nga réew Kenn benn góor tegul sa bët ci jigéen.
Problème maanaam mooy teg bët bi la mooy problème li ngeen daal.
Benn góor tegul bët si jigéen, Aïcha.
loolu jubóo
Xamul da bépp jigéen boo xam ne am na moyen ba defal borom këram, borom këram da koy jaajëfal, même bu fekkente ne waxu ko publiquement. Xanaa bu ñu wéetee ñoom ñaar sax dina ko tey sagal nga ma wala nangam nangam. Moom benn ci góor ñàkk ko fayda.
Yéen daal góor ñi.
Góor bu nekk boo sañoon sa jabar lépp lu muy abee suuf ba ngoon, yow yaa koy def sa xaalis.
D'accord.
Jigéen bu nekk bu sañoon suuf ba ngoon lépp lu jëkkëram di utiliser moom moo koy def ak xaalisam.
Mais am na yoo xam ne Oustaz- D'accord Oustaz, d'accord naa ak yow.
Jigéen moo bëgg jigéen moo bëgg
Ngeen am yërmande.
D'accord naa ak yow.
Yërëm jigéen ñi.
D'accord naa ak Linguère, mais parfois nit ki comme ni ngeen di amee train de vie, xam nga yéen a koy wax. Nit soo bëggee normal da ngay am benn train de vie booy doxalee, comme par exemple un sportif da nga war a am train de vie soo bëggee am carrière bu baax. Mais tey ji borom kër bi, tabaski at ba at la. Dëgg la, dépense quotidien yaa ngi fi, mais lépp loo préparé nga kii ko, lépp loo bàyyi xel préparé rek, Yàlla dimbali la ci. Mais comment tu veux dire, par exemple maax Modou ñoo ngi sëy pendant 10 ans, 10 ans yuy sëy yëpp Modou musta jënd xar. Xar su amee man la.
Xar su amee man la, man daal nu ma ko débrouiller ba ñëw rek, que ma daani sama doole, que ma def jee neneen ba maa xam daal, ma indi sama xar, ma indi sama xar teg. Mais Modou musul pousser un doigt pour participer ci jëndum xar boobu noonu. Donc borom kër boobu, lan la ko islam wax?
Xam nga déjà man wax naa, mais li ngeen déglu ma. Dama ne la borom kër bi nga xamante ni soxnaam comprendre na moom munut.
Waxuma compréhension.
Dafa ndànk rek. Borom kër gi munut.
Xaaral, baal ma tuuti ma leeralal la. Man waxuma waxi compréhension.
Bisimilah.
Baax na.
Man waxuma waxi compréhension.
Bismillah.
Weesu nañ foofu.
Waaw.
Borom kër bi nga xamante ni jabaram su ko comprendre, d'accord, c'est leur vie, te jigéen noonu la war a doxee, amaana. Amaana noonu la war a doxee, mais sama problème mooy borom kër pare ki may wax, maanaam ñi nga xam ne dañuy sëy pendant des années et des années, mais même dundin bi la ñuy dundee moom ele jigéen bi defu ko ndax moom de, mais njaboot gee tax mu def ko.
Dëgg la, dëgg la.
Yaa ngi comprendre? Parce que tey jii yow mi góor sooy rey xar, koy reyal xar du sa jabar ak say doom. Mais man mi jigéen reyal ma xar pour sama jëkkër bi, samay doom a tax.
Xam nga-
Mais toujours, mais même rythme bi mooy continuer.
Xam nga Sénégal fi ñu bàyyee seen loxo dëgg. Góor gi fu mu bàyyee responsabilité mooy góor bi nga xamante ni dafa toog ba takk jabar door a tabaski, jënd xaru tabaski, te naan damaa am soxna, dama war a tabaski. Foofu la irresponsable commencé. Keroog bi nga ko mënee, même boo yoru soxna, wax naa la sànq na tabaski daf la war. Parce que mag ñi bu njëkkoon noonu leen doon yaree gone, dañuy toog ba nawet ñu jënd loola xar, nga jënd xar bu ndaw, nga di ko yar. Mu jëm déwén, déwén jot, tabaski bu jotee ñu jël sa xar boobu, ñu ne la rendi ko, nga rendi ko, tabaskee ko. Fekk boobu amagoo soxna, ñu ngi lay jàng responsabilité. Léegi nag parents yi dañoo irresponsable. Góor bu def loolu def na loo xamante ni nekkul lu ko war. Am na ñoo xamante ni nag bu leen ko condamné, da ngay jàpp ne seen wërsëg la Yàlla tollale foofu. Am na ki nga xam ne dafa amul wërsëg, Yàlla moo def noonu ay mbiram, da nga koy comprendre. Am na ki nga xam ne dafa mel ni oustaz, bëgg lu yomb, jéemul def benn pexe, lépp da ko bëgg a wéer si soxna si, kooku irresponsable la. Ndax li tax ma ne la irresponsable la, yow bi ñu la joxee soxna si, denn la léppam yow la war.
Kooku laay waxee.
Dundam, koddaayam, fajum, dëkkal, dëkkoo, lépp yow la war. Bu fekkente ne am na lenn lu ci manqué, mais ndaw si am na compréhension pour tolérer loolu, kooku amul problème. Mais nag yow tamit bul nangu yow tam ñu yóbbaale la lépp, ndax mag ñi den daan wax ne képp ku la mottali sa dépense, mottali sa kàddu.
Kon nag wax ji daanu na. Xam nga man dégg naa la bu baax fi nga waxee.
Yow yaa dégg fi may wax.
Maa ngi ñëw Oustaz.
Parce que heure bu ma waxee da nga foog
Di nga ma bàyyi ma wax de, oustaz, heure bu li ngeen waxee mu ne du fi waxee dinaa wax.
Man jigéen ñi laa àndal.
Waaw, xaaral léegi.
Moo tax man Aïcha, man jigéen ñi laa àndal.
Waaw, d'accord, léegi heure bi dama jot.
Xanaa boo
Man bëgg leen noppal leen seen dundin bi.
Xam nga da ngaa wax, da nga wax ba yey sa Da nga wax ba wax ji daanu daal, wax ji daanu na.
Bàyyi ko mu, bàyyi ko mu daaneel.
Ku la mottali say dépense, mottali la say wax. Man dégg naa la bu baax fi nga waxee, parce que responsabilité partagée la ci biir kër.
Les responsabilités partagées.
Ku nekk da ngay dimbali sab nawle, sa borom kër jàppale la, ku nekk comprendre sa morom, comprendre naa. Ñun bu ñu yëkkatee émission yi di ko wax, c'est parce que dañuy wax ki nga xamante ne dafa safaan, ki nga xamante ne war na mën a def, xam ne war naa def te am na lu ko war te def ko, kooku la ñuy waxal. Aïcha fi mu waxee ki ne yang yangaaral baat bi du deñ, dama koy waxaat ci yenn borom kër yi ma ko sañ a wax. Moo tax may kaas, ma ne la jigéen ñi dee nañu, jigéen ñi sëy nañ ba naax, togg nañ ba jeexal tàkk. Te am na ñoo xamante ne tabaski, nee naa la sëy yu bari ci tabaski lay tasee, sëy yu bari ci tabaski lay yëngoo.
Cause de yéen.
Maa ngi ñëw. Li tax ma wax loolu mooy am na ci góor ñoo xam ne jigéen ñi dañu lay sëyal, dañuy daw bay bëgg a dee.
Mais am na ñuy daw responsabilité.
Am góor ñoo xam ne li Aïcha wax, at ba at nga war a mën a préparer. Gis nga liñ naan doom da nga koy préparer, sëy da nga koy préparer, mais tabaski da nga koy préparer. Mën na bañ a metti ci kaw ko am jom moo tax may wax.
Waaw, d'accord.
Kon man comprendre naa la boo nee yang yangaara ba sa jabar mottali lépp, yaa ko wax, kon carte gi daanu na. Déggoo naa ak yow.
Carte gi daanu na, xam naa.
Mosuñu déggoo te duñu déggoo.
Waaw, d'accord, du yéen ñaar comme Iran Irak la, mais garaawul, mais garaawul, mais maanaam.
Oustaz bi doo ko may dara, dina bàyyi jéeg ji, bàyyi soxna si.
Dinañu bàyyi tout tranquille, dinañu bàyyi. Waa, d'accord, man daal sama problème mooy comme ni ma wax sànq rek, problème bi mu du compréhension wala ki nga xamante ni mi ngi jàppale borom këram góor. Man sama problème mooy góor bi nga xamante war naa def te defut. Doom yi judd ci ba màgg ci, doom boobu du am responsabilité. Doom jooju du am du doon doom bu doon responsable. Kooku tamit su takkee jabar noonu lay ko, parce que dafa gis ca baayam. Baayam ba mu juddoo dafa gis baayam musul jënd xar, yaayam may dang-dangi. Kooku su juddoo du am xelu jënd de. Su fekkee doom bi nga xam ne da nga ko yar, amul benn maanaam kuy roy ci baayam, kooku day naan sama papa daaw woon def nii, su ma ko deful man tamit kenn du ma wax dara, parce que dina ne sama papa daaw, kon kenn du ma pointé du doigt, parce que dañuy ne sama papa daaw ko woon def. Moo tax parfois tamit yar sa bopp parfois dafa baax tax ngir say njaboot aussi.
Non, yar sa njaboot ngay wax.
Non, yar sa bopp dafa baax. Oustaz.
Lépp si irresponsable la.
Waa, d'accord.
Mooy yar sa bopp bi. Tey su ma yaree sama bopp, su ma doom jëlee ne su man lay xool pour mun a def lu normal.
Xam nga bu njëkkoon, jigéen mu ngi def dara, mu ngi jàngal doom ji si biir kër gi na ko yow soo suba boo sëyee, nii nga war a mel ak sa borom kër, parce que nii lay dundee ak sa papa.
Xam nga am na yoo xamante ni
Góor mu ngi def dara ak jabaram, mu ngi jàngal doomam bu góor bi na ko bu ëllëgee nii nga war a dundee boo yore soxna.
Moom loolu
li ma lay
Maanaam dama la bëgg a wax ne irresponsable bi dafa wàcc léegi si parents yi. Maanaam parents yi liñ war a yaree seen njaboot gi yare wuñ ko. Léegi nag xale boobu bu juddoo tey, ëllëg mu màgg, mu bu demee noonu lay dundee.
Màgg noonu lay dundee, doomam du
Xam nga bu njëkkoon Saalum, man Saalum bi ma dëkk laa xam. Bu njëkkoon Saalum da ngay nekk ci biir kër gi, wax naa ko sànq, ñu yar loola xar wala nga yar ganaar, sa papa soxla ko léegi dem jël ko rendi ko. Nga yar xar ba tabaski jot, ñuy la demal nga rendi ko, nga tabaskee ko, nga dem tabaski. Sa papa yor la ci biir kër gi, nga war a takk soxna, sa papa moom mooy dem xool jigéen wala mu yow yaa xam bu la neexee sax mën nga bëgg ñu takkal la soxna boobu. Boo ñëwee yow sa papa moo la yore si biir kër gi di leen joxe dépense, war na la góor dafa am lu ko war, parce que sa yaay maa ko yore, maa la yore, kon yow bu ëllëgee fexeel nga yor sa jabar.
D'accord, macha Allah. Oustaz, xam naa dernière laaj la rek. Yow moom duma kii, damay bàyyi nga tëj, mais dernière laaj kese, parce que lu am importance la aussi. Nga jaaree fa tëj benn rapidement rek, parce que Fallou mi ngi may signaler. Mooy ki nga xamante ni Yàlla dafa def faqiir la. Noonu laa ko mën a tuddee, je pense faqiir mooy ki nga xamante ni amut. Mais ki nga xamante ni amut carrément ci tabaski, amul fu mu lebee, amul fu mu koy jëlee, kooku tabaski bi lan la Yàlla wax ci moom rek, après rapidement ñu.
Jërëjëf Seyda Aïcha, kooku Yàlla wàccee na ko. Sariya lépp loo xam ne nit ki mënu ko, amul benn responsabilité boo xamante ni suñ borom dina la ko teg. Mais nag si day des si dëkkandoo yi nga xam ne ñoom la dëkkal. Boo déggee ñuy la sa xar boo ko rendee da nga say lekk yow sa njaboot, li si des nga saraxe ko, mooy ki nga xamante ni dëkk nga ko si koñ bi te wóor na leen la yaa ko tene, nga dem jëkkati même bu nekkee benn pooj nga dem jox ko pour mu bégal si njabootam, pour njabootam seen ñàkk bañ a feeñ ci ñoom.
Macha Allah.
Loolu la la si diina sant.
Loolu c'est très important parce que am na ñu koy dund tamit.
Bëri na.
Kon ñi nga am na ñoo xamante ni dañuy am dëkk ak ki nga xamante ni Yàlla mayu ko. Ñoom dañuy lekk seen xar toog, duñ ko sax lijjanti wala leneen. Moo tax ma souligner loolu. Xam naa émission bi gàtt na lool, on a voulu que gën koo yaatal ndaxte lu am solo, ndax tabaski moom lu ne lu ne lu ne lu ne ci xew. Moo tax yow Oustaz da ngay jaar noonu rek tëj balaa.
Voilà, alhamdulilah. Kon bu ko defee ñu ngi gërëm bu baax a baax a baax si jotaay bi, di gërëm sama naataango Linguère nga xam ne moom daa jàpp ne dama noonoo jigéen ñi, te man jigéen ñi laa faral surtout ñaareel yi. Waaye ñu ngi leen di jox incha Allah Dimanche bii ñëw bu soobee Yàlla.
ñaareel yi nii la ñuy waxee.
Lépp lu ci rafet rek ci Yàlla la, lu ci dëng suñ ñàkk xam-xam la.
Macha Allah.
In uridu ila islam mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, Oustaz Linguère.
Mu ngi noonu, dama koy wax shukran yaa oustaz, nee naa ak yow sama oustaz bopp la, waaye xam nga xeex bi, guerre bi moom il faut muy xaw a saf tuuti ñuy xëccoo ndax Bayaal bi moo mel noonu, macha Allah.
Guerre mondiale.
Waaye da nga daanelee ci lu am solo muy solidarité. Ci nga daanelee, ndax nag tabaski boo ko defee ba pare di nga dëkk ki nga wax muy faqir, ki néew doole, mun loo lekk sab ndawal ba pare te doo am loo ko jox. Di nga gis sax jour tabaski ñu dugg ci biir kër yi di yalwaan, ñu leen di jox. Loolu dafa baax, il faut mu am lu génn. Moo tax sànq mu ne da ngay rey sa xar def farata, li nga war a def nga def ko, la ca des nga saraxe ko. Boo ko saraxul, boo ko dundee ci sa biir congélateur wala sa njaboot, faw mu am lu génn. Moo tax moo tax nga war a jox ki nga dendal mu néew doole, kooko lekk ci ndawal gi.
war koo lekk fii ba ko
Bi ci des mooy doom dañ koy responsabiliser. Ndax nag jom ji nekk ci yow ngay borom kër, am loo mën di ko tàggat. Bu dee jigéen nga ne sa doom nii ngay def, nii ngay def.
Linguère.
Bu dee góor nii ngay def.
Macha
Damay tëj, macha Allah, émission bi gàtt na, moom la ñuy jooy, waaye rek damay rafetlu li nga xamante ne mooy bayal bi. Aïcha, Sama oustaz Habib mu ngi noonu, macha Allah.
Émission bi jeexul. Macha Allah.
Xam naa ni
Adja Linguère, Oustaz jeexul. Émission bi day amaat deuxième partie.
Waaw.
Incha Allah rabbi, dimanche bi di ñëwaat.
Incha Allah.
Dañ ko defaat une deuxième partie pour jaaree fa tëj, parce que lu am solo la, lu bëree bëri foofu na, parce que dañoo tëjee si point bu am important, mooy solidarité boobu noonu. Foog ñu yëkkatiwaat ko ndax nit ñi gën a mën a xam, ndaxte instant bi moom lu ñu waxtaanee leneen du waxtaanee wun wàccaayu tabaski bi day mel ni c'est autre chose. Mais mu ngi noonu, sëñ Fall mu ngi may signalé, dama leen di gërëmaat rek encore une fois, di leen jaajëfal bu baax a baax, soxna Linguère, ñaareel xaritu jëkkëram.
Ah,
waaw, saas l'homme de double galon, chéri Fat Diagne ak madame Tunkara, maa ngi leen di ziyaare bu wér a wér a wér. Voilà, mi ngi noonu, dañuy jaajëfal bu baax a baax sëñ Fallou Goumbala moo nekkoon ci xarale bi, Aïcha moo leen doon présenté seen émission bayal bi, di leen naan ba dimanche prochain incha Allah, jaa ngeen jëf.